Ay ne ni ñeel ñaari bët yi min bu'din cig sori saxiiratan mbir mu muy aji tuut, waaye wa tukkilu dana lottal attar fa bët ba min amami mbir mu muy nekk ci jege. Yonent bi daal ni ma la ko mën a misaale, soo ko day misaal ci jant, jant boo ko dee xool ak sa ñaari bët nip layu lay toll, tuuti lool, fekk lam la sori doo nga tax, waaye jant bi ëppee na suuf si lu mat 160 yoon ak lu topp. Loolu la boroom xam-xam yu njëkk yi daan wax. Waaye léegi bu dee boroom xam-xam yi nga xam ne dañuy jëfandikoo télescope, nee nañ jant bi ëppee na suuf si lu ëpp 50,000 yoon, te teewul boo koy gis lim la sori moo tax day toll ni layu. Kon sori gaa tax loolu yomb naa takk, ndax ab avion sax bu la tiimee bu la soree am picc nga koy teg, te xam nga ne bu wàccoon lu mat 200 nit ak lu topp la cay wàcce. Kon lu mu la gën a sori day tuuti, waaye tegtalul ne noona la toll. Moo tax mu misaal ko ci nekki jant tasar dana feeñ lil xay neen min boo di sori saxiirat mbir mu muy aji tuuti, waaye wutukul dana lottal attar fa gis ba min amamin ci jege. Xam nga ne jant lim la soree tax nga mën koo xool, waaye soo ko jege woon lumière yi cay génne dalay gand ba doo ko mën a gis, ba ni mën a xam nu mel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tam lim la soree tax nga xam ne soreeg maanaa la, ndax seeni maraatib dafa wowute ba tax nga mën koo jàppi nit dong, waaye soo jegee woon dëgg dëgg yonent ba xam ko dafa lay gand ni la nga xam ne jant bi boo ko gandee boo ko jegee dootoo ko mën a gis. Kon nag loolu moo tax ma ne wa kayfa yudriku, nan lay mën a dabe fi duniyaa ci àddina xaqiiqatoo dëgg dëgg yonent bi. Kayfa yudriku, loolu la ñuy wax istifhaamun inkaariyun. Istifhaamun inkaariyun nag moog naf yu ñoo tolloo. Kon kayfa yudriku mi ngi mel ni laa yudriku rek. Kon nan lay mën a dabe fi duniyaa xaqi dëgg dëgg yonent bi. Xawmun aw nit niyaamun ñu di way nelaw, te sallaw miis nañ xanhu walif yonent bi, fàtte nañ ko bil hulumi ci génn. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu waxee nag fi duniyaa la wax, waxul fi aaxira, ndax bu yowmal xiyaamee ñépp suñ boroom dana leen defal ñu xam dëgg-dëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax seen leeru gis ak seen leeru basiira yépp bu ko defee day mën a mat sëkk. Bu ko defee xaqaayiq yeeg daqaayiq yeeg asraar yi yépp la ñuy mën a xam, réalité yeeg sew-sew yeeg secret yépp dañ koy mën a xam. Bu boobaa nag danañ xam dëgg-dëgg daraja yonent bi, ndax dañuy àgg ci sax mën a gis suñu borom tabaaraka wa taala. Waaye lu tax mënuñoo gis Yàlla fii ci àddina? Ngir seen kàttan gu néew doole, waaye suñu borom moo leen di kàttanal bu yomal xiyaamee. Bu nee na xaw mu niyaamun mooy ñoo xam ne ñi ngi mel ni ñuy nelaw, ndax xalaatuñ sax jéem a xam la ni xaqiiqa muhammadiya, waaye bu ñu faatu rek daal di yeewu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax naan annaasu niyaamun fa isaa maatu tanabbahoo. Doomu aadama yépp dafa mel ni dañuy nelaw, waaye ko fekk ne xefeet kumpa goo man di am fii ci àddina la, waaye ko xas faatu àddina ak lépp na mu amee nga koy gis, da ngay jàkkaarloog moom. Moo tax buñ faatoo ñoom itam danañ mën a gis xaqiiqal muhammadiya. Surtout nit ñi nga xam ne walif ñuy xalaat xaqiiqa muhammadiya, ñi ngay doyloo rek, jéem Yàlla dogal na sax ñuy gént di gis yonante bi, lañ koy gént rek ca la ñuy yem, waaye duñ jéem a xam sax la ñuy xaqiiqa muhammadiya. Te xam nga ne nag gént gis yonante bi sallallahu alayhi wasallam dëgg la, fekkee melo wa nga xam nga jàngoon ci taarix ñu ne na noona la mel, ba nga géntee lu mel noonee la gis nga gis, kon xamal ne yonante bi sallallahu alayhi wasallam ci bopp moom nga gis. Ndax yonante bi moo ne woon man ra'aanii faqad ra'aanii haqqan fa inna saytaana laa yatamassalu bii. Képp ku ma gént gis sama jëmmi bopp nga gis, ndax saytaane mënta misaalu ci man di wane sama jëmm. Waaye nag danañ ci sart bi nga géntee li nga gént ñu ne la yonante bee, ba nga jàngee histoire nañ la ko melale ci histoire fekk nañu dëppoo. Ndax yonante bu wax nañ la ne nit xam ne dafa weex la xaw a màcc xeereer, bopp ba dafa mburngalu ila axiri yi. Kon nag soo géntee loo xam ne safaanoo na ak loola, loola moom bul ne yonante bi laa gént. Kon bayit wi njëkk a wax muy law naasabat xadrahu ayatu hisaman, maanaam mi màndarga yi nga xam ne ñooy tegtale màggug yonent bi sallallahu alayhi wasallam, su fekkoon ne dafa tolloog màggug darajaam, kon moos danañ ci masa nettali ne kon ku tiim ab néew soo ko nee dekkil ci barkeb turu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon mu dekk. Te loolu amul, ndax su amoon téere histoire yi danañ ko toxal ba mu agsi ci ñun, te benn téere mus koo nettali.
Kon ci loolu la ñuy xamee ne kon daraja yonent bi moo gën a màgg mujjisaat yi nga xam ne moom la sunu borom daan feeñal ci moom. Maanaam bayitu ñaareel bi nag muy lam yam taxinnaa bi ma tayyul xuqoolu bii, mooy sunu borom tabaaraka wa taala bi mu nu booleeg yonent bi waxut ak nun waxin woo xam ne duñ ko mën a xam. Lum ci jublu ngir dafa xër nu gindi, ndax nit boo biggee mu gindi ko da nga koy wax lu mën a xam. Suñu waxoon lu mën a lu mënta xam kon gindi ko dana nu jafe, waaye loolu nattuwuñ nu ko ci lislaam. Ahayal waraa fahmu mahnaahu ak kasam si tasaru, maanaam ñaari bayit yi mooy bindeef yépp lot nañ ci mën a xam xaqiiqal muhammadiya, ki ko jege ak ki ko sori ñooyam ñéppay wedam tële. Ni ma la ko mën a misaal daal mu ngi mel ni ab jant boo koy xool ak bët day tuuti tel ni ab layu wala ab dong, waaye soo ko jege woon doo ko mën a gis, ndax day rëy rëy ba ak leer ga cay génne dalay gand. Ni ki noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam tam soo ko dandee nit nga koy teg, waaye soo jege woon dëgg-dëgg xaqiiqa muhammadiya da nga xam ne bu dee nit itam yor na lu nit ñi yor ndax daraja ju màgg. Xam nga nee na woon an yal waraa fahmu mahnaahu fa laysa yura lil xurbi wal bu'di minhu xayru mun fahim. Xam dëgg-dëgg Muhammad sallallahu alayhi wasallam ku ko jege ak ku ko sore ñoo ci yem. Mu ne fa maxul almi jotukaayu xam-xam fii ci àqi yonante bi sallallahu alayhi wasallam, li nga ci mën a xam daal mooy annahu naka moom basharun mbindeef la. Xam naa ne du Yàlla du malaayika, waaye nag xam naa ne wa annahu naka moom xayru xalxilaayi mooy ngën ji bindeefi Yàlla yi kullihim képp ci ñoom, muy nit ak jinne ak lu dul nit di jinne. Kon daal boo nee basharun mooy jëmm ji moom xam nañ ne jëmmi mbindeef la, waaye bu ko defee boo nee xayru xalxillaayi mboo Yàlla bind moo la gën ay melo, moo la gën tam ay jikko. Wax nañ ne nag imaamul Busri bi nga xamee ne dafay way ba agsi fii ne fa mablaghul ilmi fii annahu basharun, dafa xamul lu mu cay teg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko feeñu ne ko tekki wa annahu xayru xalqillaahi kullihim, mu doog koo àggale way wi. Kon nga xam ne ñoom ñaar ñu séddoo way woowu. Wa kullu aayin bépp mujisaat wala bépp kiimaan ataa dikki na arslu yonant ya alkiraamu ya de way tedd bihaa ci ñoo ci moom kiimaan yooye fay tasala na jokkoona bihim ci ñoom yonante yi min noori yi tukkee ci leerug yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Kon mujisaat boo xam ne ab yonant mas na koo def ma ngi ko amee ci leerug yonante bi sallallahu alayhi wasallam, ndax yonante bi sallallahu alayhi wasallam mooy cosaanu lépp, muy asamaan ak suuf, àjjana ak yépp ci ak leeram la jóge. Kon nag mujisaati yonante bi sallallahu alayhi wasallam yonante yi ci mujisaati yonante bi sallallahu alayhi wasallam la jóge. Leer gi nag mujisaat rek lañ ci jublu. Lu tax ñu tuddee kook leer nag, ndax xam nga ne leer ci la ñuy gindikoo, mën nga ko firee tam bu la neexee al Muhammad yi, nga xam ne leeru yonante bi sallallahu alayhi wasallam mooy cosaanu lépp lu Yàlla bind. Loolu nag bul wax ne mujisaat yi nga xam ne yonante yi dañ ko indi, nee nga mi ngi jóge ci leeru yonante bi sallallahu alayhi wasallam, te yonante yooyu dañoo fi njëkk yonante bi sallallahu alayhi wasallam ci àddina. Loolu boo ko waxee ñu ne la yonante bi sallallahu alayhi wasallam mboolem yonante moo leen jiitu ci wàllu leer, moo tax ñu ne la kon luñ am ci leer ci leeram lañ ko jële, ndax yonent suñu borom tabaaraka wa taala leerug yonante bi sallallahu alayhi wasallam la njëkk a bind, doog a bind ndox, doog a bind aras, doog caa teg lu mu cay teg. Fay naxoo naka moom yonante bi shamsu fadlin mooy jantum ngëneel, maanaam dafay layal loolu moo xoon léegi. Dafa mel ni daal yonante bi dafa mel ni kas samsi fil fadli, noonu la ko bëggoon wax. Fay noo naka moom samsu mi ngi mel ni ab jant fadlin ci ngëneel. Bu ko defee hum ñoom yonante yi nag kawaakibuhaa ñooy biddiw ya. Bu ko defee yushir na danañ feeñal anwaaraha leeri jant bi linnaasi ñeel nit ñi fi zulami ci lëndëmi kéefër. Xam nga ne bi mooy benn biddiw boo xam ne leerug boppam la yor, leneen loo gis ci jant bi lay jële leeram. Mi ngi mel ni biddiw yi ngay séen, mi ngi mel ni ab seetu bu lëndëmee dañuy jël leeru jant bi di ko refléter di ko indiwaat fii, waaye saa bu jant bi feeñee dootoo leen gis. Kon nag ñoom yoruñ seen leeru bopp, ci leeru jant bi la ñuy jële. Niki noonu tam yont yi dañ fee jiitu yont bi sallallahu alayhi wasallam ci dikk àddina, waaye dañ doon wane leeru yont bi sallallahu alayhi wasallam, waaye yoruñ seen leeru bopp. Ni nga xamee ne seetu bi day jël leeru jant bi di ko yóbbu leer gi, itam dañuy jël leeru yont bi sallallahu alayhi wasallam di ko indi ci lëndami kéefër. Waaye bu yont bi xasee feeñ beneen yont dootu ñëw. Niki noonu nga xam ne seetu bi Bu fekkee nekk na ci naaj wi dootoo gisati lumière bu muy indi. Fa muy mën a indi mooy ci ker gu am lëndëm rek la koy mën a yóbbu. Ñi nga xamee ne jant bi nag su xasee feeñ dootoo gisati ay biddiw. Shariatul muhammadiya sallallahu alayhi wa sallam bi mu feeñee dafa folli mboolem yoon yi fi nekkoon. Moo tax am na nusxa yoo xam dañ cey teg way wu naan xataa isaa talaat fil uf amma hudaha lil aalimina wa ahyat sairal umami. Am na way yoo xam dañ ko yokk way woowu naan xataa isaa talaat ba bu jant bi fenkee fil uf ci gox yi xam ma day matale hudaha ak jubam lil aalimi ñeel bindee fi wa ahyat tim dundal sairal umami mboolem xeet yi. Ci loolu nag mën nga cee déggee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mboolem xeet yi ko jiitu ak yi ko mujj ñëpp lañ ko yónni. Waaye nag ña ko jiitu woon dafa amoon ay ndawam yoo xam ne ñoo ko fa wuutu woon. Noonu sax moo tax bu ñuy firi wa isax salaam misaaxa nabiyina lama aataynaakum min kitaabin wa hikmatin jaakum musaddiqun limaa ma'akum la tu'minuna bihi wala tunsurunnahu qaala aqrartum wa axadtum alaa zalikum isri. Noonu la ñuy firee aaya bi wane ne kon ci la ñuy tegtale ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon moo gën mboolem yonante yi. Kon daal maanaam ñaari bayit yi mooy mboolem kiimaan yi nga xam ne yonante yi dañ koo indi mi ngi jóge ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax bind leeru yonent bi moo jiitu bind yonante yi ci des. Kon nag soo dee comparé ngëneelul yonante bi ak tedd nga am ak ngëneelul yonante yi ci des, mi ngi mel ni biddiw yi, ndax leeru biddiw xam nga ne mi ngi koy jëlee ci leeru jant bi, waaye saa su jant bi nee fàng dootoo gis biddiw. Ni ki noonu tam yonante yi seenu leer ñu ngi ko jëlee ci leeru yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax bi yonante bi xasee dikk beneen yonante dootu ñëw ginnaawam. Akrim kaawtee fi tedd nga, wala nga ne akrim yéem naa lu gën a tedd bi xalqi nabiyin ci bindub ab yonant boo xam ne zaanahoo rafetal na ko xuluxun jikko. Ndax akrim bihi boo ko waxee mu moo maa akramahoo ñooyam siixatu ta'ajjub la. Kon daal maa ngi yéem yonant boo xam la bind bay rafet rafet jikko jikko jamu làmboo moo ko gën a rafet. Moo tax alxuraan naan ko wa innaka la ala xuluqin azimin, yore nga jikko yoo xam ne moo kawe mboolem jikko yi. Moo tax Anas ibnu Malik radiyallahu anhu daana wax naan kaana sallallahu alayhi wa sallam ahsana naasi xuluxan, moo gënoon a rafet ci nit ñi ab bind. Moo tax mu di ko taggee loolu yi. Mustamilun aji làmboo la moom yonte bil husni ci taar, bu ko defee mu jëm ca bind ba. Muttasimu màndar gawoo la bil bisri ci tàlli xarkana mooy mbégte, mu jëm ci jikko ja. Na bind ba rafeta ne la jikko ja rafete. Bu ko dee mustamilun xam nga ne ismu faayil la, istamala yashtamilu istimalan fa huwa mustamilun. Muttasimun tam ismu faayil la, ittasama yattasimu ittisaaman fa huwa muttasimun. Boo dee xool melow jëmm ji daal dafa nekk zahri, dafa mel ni ab tóor tóor fii tarafin cib nooyaay mooy ak xéewu. Wal badri dafa mel ni weer fii tarafin ci nga xam nga badr buñ ko waxee mooy weer woowu nga xam ne am na 14 fan ba mat sëkk leer nañ. Kon soo ci doon misaal yonante bi ci tedd nga foofu nga koy misaal. Waaye wal bahri dafa mel ni géej fii karamin ci tabe, wa dahru dafa mel ni jamono fii himamin ci ay yitte. Mu ne yaram wi daal soo ko doon làmb day nooye ni tóor tóor boobu doog a génn. Moo tax Anas mi nga xam ne mooy bëkk néeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax naan maa masastu xariiran wala diibaajan alyana min kaffi nabi sallallahu alayhi wasallam. Musumaal sooy wala sooy boo xam ne dara raxu ko bu gën a nooy tenqul yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xam nga ne bu koy misaal ci badru, badru ni mu gën a leere yeneen biddiw yi ci dis bu guddi jotee noonu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën a tedd mboolem bindee fi. Bu koy misaal ci géej itam ci ak tabe, xam nga ne géej bare na lum làmboo. Moo tax Anas daana wax naan maa suila rasulullahi sallallahu alayhi wasallam xanil islaam say an ila ataahu iyaahu. Yonent daal kenn ko laaj dara islaam ndare jox na la ko. Nee na fa saalahu rajulun ganaman bayna jabalayni fa ataahu iyaaha fa ataa xawmahu fa xaala yaa xawm aslimu fa wallahi inna muhammadan yonti xataa man laa yaxaaful faqra. Benn waaye ñëw fekk jur gu bare bare goo xam ne ci loxol yonent bi la nekk, mu nekk ci diggante ñaari doj, mu ñaan ko ko, mu ne ko jëlal. Ba mu ko jëlee daal dem ci aw nitam ne baye boo ngeen tuub si de, ndax kii daal day joxe joxe koo xam ne ragalut ak ñàkk. Buñ taalee kon géej ci tabe, alxuraan moo ne wa huwa llazi saxxara lakumul bahra li taakuloo minhu lahman tariyan wa tastaxrijoo min hilyatan talbasunaha wa taral fulka mawaaxira fii. Moo leen tàggatal géej gi Bisu set ngeen ci jënd génne yàpp woo xam ne wu bees teq la, mooy lu mel ni jën yi ci génn wa tax kullu lahman tariyan, mooy bu bees teq ngam day doo génn. Wa tastaxrijoo min hilyatan talbasuuna, ak takkaay yi ngam dangeen koy jële, xeeti jamaa yeeg or yi ciy jóge. Ak wataral fulka fiha mawaaxir, nga gis bato yi jaar ci kaw. Kon xam nga ne géej lim man bari na, waaye li muy tabe tabe yonent bi sallallahu gën a tabe. Bu nee tam kat wa dahru mi ngi mel ni jamono fii himamin ci ay yitte. Xam nga ne yitte yi dañ ko daan askanale ci jamono ji, loolu mooy aaday arab yi, ndax maanaam dañ naan jamono dafa am ay bëgg-bëgg, am ay yitte. Kon nag képp koo xam ne dañ koy tagg ci ay ak dogu wala bëgg-bëgg, dañ koy askanale ci jamono, ndax dañuy xam ne xew-xew yi xew yépp ci jamono lay am, ñu far ko moomale jamono rek. Loolu nag majaas lañ koy wax alxaq lii. Masalan nga naan nahaaruhu saaimun wa layluhu xaaimun. Xam nga bëccëg bi ci ba mel ni mooy aji woor guddi gi te mooy aji taxaw di julli, fekk da nga ko moomale, waaye ka ko cay def moo ko moom. Moo tax nag am na koo xam nag moom daf doon tagg benn waay, waaye xaw naa jéggi dayo, ndax da ko doon tagg ba ci yàgg mu ne ko lahu himamun la muntaha li kibaariha wa himmatuhu suxra ajallu min ad-dahri. Ki may tagg daal lahu ñeel na ko himamun ay yitte laa muntaha amul ab daytal li kibaare ñeel way réem, waaye wa himmatoo yitteem as suxra ji gën a ndawe sax ajallu moo gën a màgg min ad-dahri ci jamono. Kooku nag xam nga ne xaw naa jéggi dayo. Daa rek ne raaxatun law anna mahashira hushriha xalal barri kaanal barru anda minal bahri. Neen daal am na tenq loo xam ne fukkeelu fukk ya sax su ko defoon ci jéeri yi, jéeri ji day gën a tooy géej gi. Teengal gi mu teengal nag, xam nga lim ci wane mooy dafa wane ne yitteem ji gën a ndaw sax moo gën a màgg yittey jamono ji. Kon nag ja gën a mag moom amul fu mu yem. Te fii nga gis ne kon moom da ko misaal ci ne moom yonent bi ay yitte mi ngi mel ni yittey jamono. Kon kooku kii dafay wane ne kon kim doon tagg. Bu fekkee nag bayit yi wax nañ ne Hassan Ibnu Sabit ki daan tagg yonent bi sallallahu moo ko def, kon kooku moom booy kon teengal googu amu ci, ndax yonent bi moom loo ko wax ci wax ju rafet yeeyoo na ko. Waaye fekkee keneen lañ ciy tagg nag, lam ko yeeyale ëpp na, ndax mënee suta tagg nit tagg wu gën a rëy wu ñuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loo mën a tagg tagg nit rek, wa ngay tagg yonent bi moo ko war a féete kaw. Te nii mu waxee fekkee jublu ci yonent bi, kon kooku muy wax moo gën a màgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te loolu kenn wur ko wax. Kaanoo naka yonent bi sallallahu alayhi wasallam xiina talxaahu waxtu wooy taseeg moom, ci mbir moom fardun aji wéet la, min jalaalati ngir màggam, day mel ni dangaa taseeg moom fii xaskarin ci biiru quartier, wa fii xasami ak ci biir ay surgaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa amoon dignité ak màgg ba su wéetee booy taseeg moom da ngay defee ne dignité ba du tàqalikoog moom, du ragal dara, day mel ni mbooloo la àndal mu koy aar. Kon daal ak wéetam ak ànd ak mbooloom kenn mus koo xàmmee. Moo tax mu ne kaanoo nag daanaka moom xiina talxaa waxtu wooy taseeg moom wóote mbir moom fardun aji wéet la min jalaalati ngir màggam, dafa mel ni fii dafa nekk ci quartier wa fii xasami ak nekk ci biiri surgaam. Kon maanaam ñetti bayit yu mujj yi yéem naa rafetuk bindu bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te bind boobee nga xam ne dafa làmboo jikko ju rafet, yore tàlli xar kanam. Nee na daal yaram wa nooyaay ba soo ko dee misaal mën nga ko misaal ci tóor tóor, waaye tedd nga ja mën nga ko misaal ci weeru Badr, tabe ga mën nga ko misaal ci géej, yitte ja mën nga ko misaal ci jamono. Nee na tam yonent boobu yi ak màggam dignité moo tax bu masaan wéet itam boo taseeg moom day ànd ak dignité ga ak màgg ga ak fitwa, mel ni soldaar yi koy aar dañ ko wër, wala mu ànd ak ay surgaam yoo xam ne ay waawam la ñuy déglu. Kon ak wéetaayam ak nekk ci mbooloo daawoo ko mën a xàmmee, ndax teewul da daan ànd ak hayba ak jalaal ak waqaar. Ba muy misaal dafa waxoon ne ka zahri fii tarafin, mi ngi mel ni tuurtuur ci nooyaay, wal badri fii sharafin, ni weer fan ak ñeent ci tedd nga, wal bahri fii karamin, ak mel ni géej ci tabe, wa dari fii himami, ak mel ni jamono ci ay yitte yu bari. Noonu mooy aada ji nga xam noonu lañu daan defee tasbih. Sooy tasbih la ngay tasbih da ngay seet loo xam ne moo ko ëpple nga niroole ko ci. Boo dee misaal lu leer da ngay xool jant nga misaal ko ca loola. Noonu lañ daan tasbih. Waaye nii mu waxaate fii nag ka annama lu'lu'ul maknuun fii sadafin, daf ko wëlbati moom, ndax dafa ne ka annama lu'lu naka wurus wa al maknuun wa di wuñ denc fii sadafin ci aw xoor, min mahdanay mantixin tukki na ci ñaari mbelli waxukaay, mooy làmmiñ wa minu tukkee ci moom, wa mubtasami akum muuñukaay.
Dafa niroole wurus wa nga xam dafa nekk ca xor wa, moom lay nirooleeg waxam ja ak di ko nirooleeg siiñam ma sallallahu alayhi wa sallam. Bu fekkee wax ja ma ngay génne ca làmmiñ wa wala bëñ ya ma ngay feeñ ca siiñ ma. Kon dafa siiñ daan niroole ak lu'lu, ay bëñ lañ daan niroole ak lu'lu, wax itam lañu niroole lu'lu. Moom nag dafa fob lu'lu di ko nirooleeg wax ja wala di ko nirooleeg siiñ ma. Kon loolu mooy at-tashbihul maqlub, lañ daan def daf ko wëlbati léegi. Loolu mooy na waykat ba waxe woon ne wa bada sabaahu ka annama xurratuhu wajhul xalifati xiina yumtadahu. Suba gi bi mu feeñee dafa mel ni kanamu suba gi moom la misaal ci kanamu xalifa bi. Te xam nga kanamu xalifa ñu waroon a mel ci suba gi. Loolu kon mooy tasbihu maqlub. Loolu nag buñ ko defee day wane ne li ñu waroon a misaal dafa ëpp doole lañ ko war a misaal, moo tax ñu far ko wëlbati. Te loolu nag bu dee tagg mooy gën a jot, ndax xam nga ne loolu mooy wurus perle, mooy wurus woowu nga xam ne mooy nekk ci xoor bi. Xoor mooy li nga ne moo koy ëmb te nekk ci biir géej gi, nga xam ne buñ ko tojee mooy nekk coquillage. Loolu koy ëmb mooy sadaf bi. Ni nga xamee ne sadaf boobu muy xoor wi mooy wattu lu bi, ni ki xol mooy ndab li nga xam ne mooy ëmb alkalaamu nafsi yi, li ngay wax ci sam xel ba làmmiñ yuy génne ko. Ñaari tuñ itam ñooy ëmb siiñ mi, mel ni kon ñooy ndabam. Xam nga ne lu'lu bu nekkee ci biir xoor wi lay gën a rafet ci bu génnee. Loolu lañuy tudde al idaafa lil bayaan. Dafa naan min mahdini mantixin min mahdinayni huma mantixun minhu wa mubtasamun minhu, noonu la ko bëggoon a waxe. Moo tax mu ne kaanama loolu nag daanaka wurus wa al maknuun wa di wuñ na bi sadafin xor min mahdinay mantixin tukkee na ci ñaari mbelli ab waxukaay minu ci moom wa mubtasami akub muuñukaay. Laa tiiba déet gët yaa di du yemook turban suuf soo xam ne dàmma tàppe na, tàppe mooy dajale envumahoo ay yaxam. Tuubaa ak gëttu, wala nga ne tuubaa texe, wala ñu ne tuubaa shajaratun fil janna, ak aw garab la goo xam ne ci àjjana la nekk, nga xam ne siiru arkibu fi zilliha mi'ata haamin wala yaqtahuha. Garab la goo am ci àjjana la nekk, soo waroon da nga ko dox 100 at du tax nga génn ker ga. Kon ñu ne tuubaa texe li munta sixin ñeel na aji fóon minu ca gëtt ga, wa multasimin ak aji muucu. Maanaam dafa bëgg a wax ne daal gëtt daal du yem ak suuf sa nga xam ne fa la yonent bu tedd ba sallallahu alayhi wasallam tëdd, mooy suufu xabroom ba, wala nga ne garab àjjana ga nga xam ne ku koy fóon, wala nga ne multasimin aji muucu. Kon buñ ne muntasixin mooy aji fóon, multasimin nag mooy aji muucu. Waaye nag multasim foofu niñ koy firee al muaffir mawdihal lisaami wa huwa al anfu wa ma hawlahu, ki nga xam day taqal bakkan bi ci suuf si, na xam nga ne fóon suufu su bàmmeel bi wala fóon lu aji ci loolu, loolu di ko muucu, xam nga loolu moom dañ koo sib. Kon nag danga naan koo xam ne dafa fob suuf sa tax ci bakkanam. Kon mu ne laatiiba déet gët yax dil du yem ak turban suuf soo xam ne dama tàppe na en sumoo ay yaxam. Tuubaa texe, wala nga tuubaa ak gëttu li munta si xin ñeel na aji sarax ndiku mooy aji fóon minu ci moom, wa multasimin ak aji muucu. Gëtt googu muy misaal nag naan dafa nekk ca suuf sa, xam nga ne ci jëmmi yonante bi sallallahu alayhi wasallam la jóge, te mooy gëtt gi gën a kawe ci xeeti gëtt yi. Moo tax Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu daana wax naan ma shamimtu anbaran wala kan wala shay'an atyaba min tiibihi sallallahu alayhi wasallam. Musuma fóon gëttug anbar wala gëttug misk wala dara atyaba min riixi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, lu gën a neex xetug yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Lépp looy fóon daal nee na xetug yonante bi moo ko gën a neex. Neexu xetug suuf soosee nag mën naa am mu jamtalu ne xet ga nekk fa suñu borom lañ ci jublu, mën naa am itam ñu jublu ci xet geneen bu nekkul fa Yàlla. Ndax daal loolu moom ki ko xam mooy ne suñu borom da ko muril muuraay ba ni ki day wàlliyul moo xarab. Ndax mbiru bàmmeel moom dafa doon ci mbir yi nga xam ne képp koo xam ne nekkoo waliyul mu xarab suñu borom murilu la ko, kon doo ko mën a xam. Kon nag bul wax ne suuf soosu ñuy wax ne dafa xeeñ gët, Kon képp koo xam ne danga faa dem dalaa war a daal di xeeñ. Déedéet, bu ko xiyaase noonu, ndax mën naa mu xeeñ ko te yow du la xeeñ. Du teegin ñëpp la mën a xeeñ, ndax mën naa am sart yay daje ci yow dafa dajiwut moo tax na xeeñ. Xanaa gisoo ko soj, da ngay gis gëtt gi xeeñ lool, kenn ku ne xam ne am na xeeñ, te moom bu ko fóonee du ko xeeñ. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàmmeelam boobee dafa xeeñ laj ko lañ, ndax daana wax naan alxabru awalu mansilin min manasilil axira fa imma rawdatun min riyaadil janna aw xufratun min xufarin naari. Nee na bàmmeel mooy njëlbeenu sa wàccukaayu àjjana. Benn day nekk dër bu jóge ca àjjana wala mu nekk am pax mu jóge ca sawara. Kon ku wàcc bàmmeel rek maa ngi tàmbalee bànneexu sa àjjana, maa ngi tàmbalee mbugalu ci sa sawara. Te amul sikki sàkk ne bàmmeelu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom rawdatu min riyaadil janna la bokk. Mën nañoo wax ne sax moo ci gën, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ne maa bayna xabri wa minbari rawdatu min riyaadil janna. Li nekk diggante sama bàmmeel bi ak sama minbar bi fa mu daan taxaw di xutba, nee na ab dër la ci dëri àjjana. Kon nag ñu daal di ne li nekk diggante bi itam lépp ci la. Te kon xam nga ne bàmmeel bi moo gën a màgg yépp. Minbar bi tam ca mujjug addis ba dafa waxal ne wa minbari xalaa xawdi wa xaw wal xawdu minal janna. Sama minbar bi mi ngi nekk ci kaw sama seetal mi, te seetal mi ci àjjana la bokk. Kon nag ñu xam ne kon bàmmeelam moom kon ci àjjana la bokk. Kon nag kenn amatul sikki sàkk koo xam ne am nga xel te dëggal sharia wax ne gëtt ga nekk ca barabu yonent bi yëmut ak genn gëtt. Képp koo xam ne dëggal nga Yàlla te am sharia amum xel, loola moom doo ci am looy sikki sàkk. Intashaxa yasiqu ishaaxan, bu ko defee ismu faayil mooy muntasix. Multasim tam mooy iltasama yaltasimu iltisaaman fa huwa multasimun. Dañ laa wax ne da nga koy firee koo xam ne da ngay diw suuf si ci sa bakkan, waaye bu ko muucu, ndax muucu di sëgg di ko muucu, xam nga loolu moom dañ ko tere. Mu ne kon maanaam ñaari bay di daal dafa mel ni al lu'lu'ul maknuun, lu'lu bi nga xam dañ koy def ci xor wi, mooy waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Muuñ ga tam noonu lay mel, ndax xam nga ne ay bëñ des na ko misaal ci lu, ndax lu bu dee doog a génne ci xor wi day weex tàll, bu ko dee booba lañ ciy misaali bëñ, waaye bu fekkee ngelaw li upp na ko, loxo yi laal ko, mu tàmbalee mboq, boobaa kenn dootu misaal ay bëñ yu ñu bëgg a wane ne dafa rafet. Kon bëñ yu weex tàll yi lay misaal ci loolu, wax ju rafet itam dañ koy misaal ci loolu. Kon yaar yépp la ñuy misaal ci loolu. Moo tax buxturu yi sax ba muy woy dafa ne fa min lu'lu'in yubdihi hinda ibtisaamihi wa min lu'lu'in hindal kalaami yu saaxitu. Kon bu muuñee lay feeñ lu'lu lay doon, bu waxee tam la muy rotal lay doon. Nga xam moom bëñ yi misaal na ko ci loolu ci wenn woy wi, wax ji tam misaal na ko ci loolu ci wenn woy. Mu ne nag amul benn xeetu gëtt boo xam ne yemoo naag xeetu gëtt ga nga xam ne moo nekk fa yaramu yonent bi sallallahu alayhi wasallam tëdd, ndax suuf soosee mbooleem suuf yi moo ci gën a tedd. Moo tax ku Yàlla wërsëgale nga fóon ko barkeelu ca am nga texe. Mu ne abaana biral na mawliduhoo ak juddoom an tiibi unsurihi, wala nga ne mawliduhoo, kon dañ naan dafa mel ni mudaaf ilayhi, xam ne dañoo mudaaf ma. Abaana ayaatu mawlidihi, kiimaan yi nga xam dafa xew ci juddoom dafa biral an tiibi unsurihi ci teeyu cosaanam. Yaa tiiba mubtada in woonaa teeyu tàmbalukaay minhu ci juddu ga wala minhu ci yonant bi oo muxtatamin aku mottalikukaay. Lim jublu ci teeyu cosaan yi nag mooy baayam yi nga xam ne ci ñoom la soqi ko. Boo ne yaa tiiba mubtada in nag loolu xalaa sabili taajub li anna al arab istastansamat an adathu ala sabili taajub, ay yaa tiiba mubtada in uxdur li yutaajaba minka. Yow mi nga xam ne sab tàmbalikaay dafa teey, kaay teew si ñu yéem la. Loolu siixatu taajub la, nga xam ne yaa ul munaadaa la, waaye boo ko ci dugalee léegi siixatu taajub lay soppiku. Ginnaaw nag léegi yaa ngi yéem teeyu tàmbalikaay ga ak teeyu motlikaay ba, kon nag war ngaa yéem la dox ci diggante ba. Mooy tàmbalikaay ba mooy sun maam Aadama alayhi salaam, mooy fa la tàmbalee, ma nga yemee si ci Abdullahi mi nga xam ne moo jur yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Diggante ba itam boo yéemee ñaar ñooñu ko séq ñu ci diggante yépp da nga leen yéemaale. Kon nga dégg ci ne yonente ñim cosaanoo ñëpp dañoo sell. Kon daal kiimaan yi nga xam ne moo xew ci juddoom ga wane na ne ay baayam sell nañ, seenu askan dara lu war a rax lu ca bokkut bokku ca woon.
Fa mu tàmbalee ba fi mu yem moo tax mu di ko yéem, ndax wax nañ ne ndeyam ja Aminatu bintu Wahbin nee laxat axasani at talxu wa inni la waxidatun fil mansil wa Abdul Muttalib fii tawaafi yowmal isnayn. Nee na bi nga xamee ne matu gi daf maa jàpp, boobu maa ngi wéet ci kër gi te Abdul Muttalib boobu mooy maami yonent bi moo fi nekk, ndax xam nga baay bi gisul doom ji ndax faatu na bi mu ëmbee. Boobu Abdul Muttalib nee na ma nga di wër Kaaba ga bisu altine. Fa samitu wajbatan ay saqtatan xëalat nii, ma dégg lu ne putt loo xam tiital na ma. Waraaytu ka anna janaaha tayrin abyat masaha bi, ma gis lu mel ni laaf mu weex daf maa raay, fa saxaba ron bi, sama tiitaang yëpp dem. Wa kullu wajahin ajidu, bépp métit wu ma doon yëg yëgatuma ko. Wa kuntu hatsha, booba tam damaa maroon lool. Fa isaa bi sharbatin baydaa fa sharibtuha fa asaabani nuurun aalin ila axiril hadis. Mu ne ma ba ma maree ma gis ndox mu weex tàll ñu indil ma ko, ma naan ko. Bi ma ko naanee daal ak leer gu kawe moo ma daal di dal. Noonu la ko nettalee ba hadis ba jeex. Boo demee ci imaam Xastalaani topp na ko hadis bi la.